Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Welcome to Xalaat Tech. Incha Allah tey li leen indiloon moom mooy HTML coding. HTML coding mooy code bi nga xam ne bépp site boo gis rek, bépp website boo gis rek am na ko. Donc dañu am yéene jàngal leen HTML coding, maanaam nooy def ba développer ay website facilement et gratuitement. Lenn rek ngay def mooy nga dem si sunu YouTube channel Xalaat Tech, nga daal di abonné, nga commentaire kañ nga bëgg cours yi commencé. Incha Allah cours yi day commencé léegi léegi léegi, ñu jàng HTML coding am, parce que jamono ji ñu toll, niveau technologie bi, pour nga jàng dara lu yomb la. Incha Allah dinañ leen ko yombalal, te bu neexee Yàlla, boo ko jàngee mën nga si gis sa bopp, mën nga commencé développer ay site, commencé am si job, am si xaalis. Donc dem leen Xalaat Tech, ngeen abonné, ñu commencé jàng leçon yi. Sénégal jëm kanam. Man la Sayer from Xalaat Tech. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.